Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy jullit bi buy dugg ci marché, ana ban ñaan la ko islaam tegtal? Moo tax mu ne maa yuqaalu inda duxuuli ila suuq. Jullit bi bu bëggee dugg ci marché, bala muy dugg, ana ban ñaan la ko islaam tegtal mu war koo ngànnaayoo ci wàllu kaaraange? Waaw, mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam ida daxala suuqa qaal: allahumma inni as'aluka min xayri haadihi suuqi wa xayri ma fiiha wa acuudu bika min sharriha wa sharri ma fiiha. Allahumma inni acuudu bika an usiiba fiiha yamiinan faajira aw safqatan xaasira. Rawaahu Tabaraani walxaakim an Buraydata radiyallahu anhu. Dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bëgg a dugg ci marché, bala muy dugg da daan ñaan, parce que marché itam dafa yéeme. Léeg-léeg nga dégg ku naan marché bi dafa am ñuñ ko bokkal. Lim ciy junj mooy ay nit dañ fay ñëw, ay jinne dañ fay ñëw. Waaw, ni nit ñi di teewe ci marché bi di jaaye ka jënd, noonu la fa jinne yi teewe di jaay ak di jënd. Te am na ci ñu am yéene ju baax, waaye am na ci ñeneen ñu amee yéeney safaan. Donc kon baax na nit ki bu fay dugg mu ngànnaayoo kaaraange. Kaaraange bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ngànnaayoo, muy ñaan gim daan jëfandikoo bu daan dugg marché, mooy baat yii. Ñu teewlu ko bu baax mbokk yi, te mooy allahumma inni as'aluka min xayri haadihi suuqi wa xayri ma fiiha wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma fiiha. Allahumma inni a'uudu bika an usiiba fiiha yaminan faajiratan aw safqatan xaasira. Waaw, lii daal képp kuy saxal saa yu dugg ci marché wala bu bëggee dugg ci marché, bala muy dugg mu ñaan ka, dina dugg ak jàmm, dox soxlaam ak jàmm, bu dee jënd la, bu dee jaay la, bu dee daa mbokk moom doon seeti, en tout cas daal lu ko mën di yëkkati soxla soosu dina ko dox ci jàmm, mu mat ci jàmm, mu ñibbiwaat ci jàmm, te dara du ko lor mbokk yi. Xadis bi Tabaraani moo ko solo ak Xaakim, ñu jële ko ci Burayda radiyallahu anhu. Kon mbokk yi, di leen tàggoondi fii rek, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatu. Jaa ngeen jëf, wasalaam.